Sénégalais yi, li may wax toujours rek, jigéen ñi si ñoom rek laay wax chaque jour, parce que jigéen li mu àttan bariwul. Dañ naan femme brave, femme brave, xale yi di tuddee seen bopp la lionne, comme man ni ma koy waxee naan gaynde laa, loolu habillage la. Mais jigéen foo ko gaañee bu wéetee jooy. Li ma leen di wax mooy sëy farata la, képp ku ko Yàlla may téye ko, mais du comme niñ naan kii dafa sonn ci néegu sëyam. Néegu sëy ku ci sonn yow la neex. Dafa am loo xam ne l'islam moo la ko muñ loo, parce que ku muñut lu neex doo am lu naqari, mais dafa am yoo xam ne muñ ko sax bàkkaar la. Kon li ma leen di conseiller mooy borom kër ni nga koy jaamoo, ni nga koy muñalee, ni nga koy tarbiyoo, moom it noonu la la war a muñalee, noonu la la war a jaamoo, noonu la la war a tarbiyoo. Encore une fois, il faut que sénégalais yi am benn esprit dépassement pour jigéen ñëpp régler, waaye pour góor ñëpp régler. Nit ki doo ko topp di ko loqati, parce que soow lu mu weex weex weex, boo ca sànnee bët di jeex di jeex, di nga ci gis toq deret te day tee xel doo ko naan. Waaye nag bu fekkee dangaa toog di sëy te Yàlla tax, suñ borom dana la jox toutes les preuves, muy négatif wala positif. Bu boobaa nag yaay xam yenn décision ngay jël, parce que nit lu muy def waru caa tardé. Parce que fi jamono toll, buñ jël suñ bopp yóbbu ko année 50, ñoom maam, sama maam danga ko daan mbéj, sama maam jëkkëram da daan am du ko jox, sama maam, sama maam, sama bàjjen, sama bàjjen. Parce que gis ngeen ni ñi goitre ñëpp ak ñi am cancer de leneen ak leneen, ween ak leneen, ñëpp ci biir néegu sëy la leen di dalee. Du forcé fa leen di dalee, mais yenn naqar yu ëpp yi day développer ay feebar. Te nit ki bu fekkee ne da nga dugg ci sëy fi jamono toll, ku la wéttali nga soxla, ndax la plupart jigéen góor gu ko mënal la soxla, góor gu mën a prêter attention ci moom, góor gu ko mën a jàppale financièrement, waaye góor gu ko nopp bañ koo jindee keneen. Te góor ñi tamit ñu góor-góorlu ba li ñuy wax ci début bi seeni jabar, au fond, à la fin na nekk dëgg. Man de li ma leen di ñaanal mooy ku ci am borom kër jàppal, ku ci sëy te nopp sa jëkkër te Yàlla tax, bul xool matériel, ndax lu góor mënul jigéen mën na ko. Bu ngeen bëggantee rek di ngeen ànd te di ngeen mën a muñalante. Sëy neexul, benn sëy neexul ci àddina. Ku la ne sëyam neex na ci kaw nii rek mooy neex ñëpp di gis, mais après dina am foo xam ne du ngeen déggoo, mais na nekk loo xam ne après di ngeen mën a juboowaat ci seen biir te kenn du leen arrangé, waaye mu nekk benn coow loo xam ne du coow luy indi yabel, du coow, parce que am na loo xam ne kali boo ko defee sa jabar, mbëggeelam ci saa si day jeex, da lay jéppi, dafay toog di sëy malgré fekk nobatu la. Ku ne nobel du jeex dafa fekk wéroo, ndax ku ci nekk ka nga njëkkoon a nopp ba ngay xale nekku leen ñu ci bari. Waaye tamit jigéen ñi tamit ngeen bàyyi xel, ndax ni ngay sibee sa jëkkër noonu nga koy sëyalee sëyu malgré ba moom it mu jéppi la. Kon képp ku ci choisir ki nga nekkal, am na ci qualité yoo xamante ne dee ko ko waxal, ndax rasulillahi sax ba ko Yàlla teralee ba pare dafa ëlbatiku ne ko loo wax ci li ma la defal Seydunaa Muhammad tagg suñu borom. Kon fii amul jaayu, amul tiitaru, amul wanewu, waaye kuy def lu baax bëgg na ku ko ne waaw góor pour mu mën koo yokk. Courage yéen femmes yi, jigéen ñi lay waxal, lu ngeen mën a góorgóorlu góorgóorlu leen ko, te ku ne ci yéen focus ci futuram, parce que góor du projet. Yal nañu Yàlla may góor gu ñu jàppale, mais ndimbal na ca fekk loxoy borom. Lu la góor mënal mënal mënal, takkal sa ndigg nga liggéey pour on sait jamais lu mënti di xew suba nga mën a jàppale sa bopp. Ndax yaafus mooy tax ngeen di dee ci néegu sëy yi, di am yenn feebar yoo xam ne c'est pas possible, kenn mënu ko régler. Jigéen ñi encore góorgóorlu leen, sëy rek ngeen bëgg, ñépp a bëgg jëkkër. Jëkkër nag kenn bëgg ko ndax ay neex-neexu biir nekk, wéttal lañu koy doyee, confident lañu koy doyee, complicité lañ koy doyee. Ndax wax ak jàmbur bàyyi sa jëkkër, sëy ba neexatul. Dem may jàmbur bàyyi sa jabar, sëy ba neexatul. Sëy bala moo neex dëgg, yéen ñaar ngeen nekk kii di mburu, kii di soow, yëngal lekk mbala yëngal tuur. Maa ngi ñaanal ñépp ci at mu bees mii, lu ci waay bëgg Yàlla na ko Yàlla may. Di man baaluwaat ak 2024 bi, lépp loo xam ne man def naa ko ngeen gis ni dafa négatif, maa ngi koy tuub, di ñaan 2025 bii may dugg, lu ma ci def Yàlla na gën, Yàlla na leen neex, Yàlla ngeen ko sopp.
Ci barke Seydina Muhammad, di leen fàttali ne leen nit kese laa, nit mooy juum, nit ay def lu baax, nit ay def lu bon, waaw.
Lion la borom xol bu rafet, Amina Poté, macha Allah, nit ku disponible, nit koo xamante ni dafa bëgg réewam, nit koo xamante ni dafa bëgg doomu aadama. Parce que lii mu toog fii léegi-léegi rek ne Kali dinaa la yónnee 500 000 pour nga may ko followers yi, képp ku ko yàgg seetaan doone gulet, du ne première fois. Xam nga nit doo jékki-jékki ne Amina Poté de 31 rek may na 500 000, c'est pas la première fois. Yàgg na toog live am, nit ñoo muy may par 10 000. Yàgg ngeen balaa fii tamit ca TFM ba Rismon 10 da ngay woote maye 100 000 ak seen télé. Kon loolu dafa yàgg si moom. Donc dañ koy ñaanal loxo bii muy joxe, Yàlla na continuer di am lu muy joxe saa su ne. Te ñi mu koy jox tamit tey bett na leen, parce que tey 31 jógu nañ ci le premier, weer bi sori na, rawatina ñi ñuy jox Sénégal jékki-jékki rek may la 20 000. Loolu dafa sedd xol, parce que kooku lu mu dee dee bu amuloon suba lu mu jëndee ay kilo mburu, amul lu mu jëndee woon meew, amuloon lu mu jëndee paquet suukar bu 600, bu yeewoo dina jënd paquet suukar, dina jënd kilo meew, dina jënd ainsi de suite pour mën a dimbali njaboot gi. Te defaral nañ ko des dizaines de personnes te xaaruñu ko woon. Donc yu mel nii rek moo tax Yàlla di la suturaal.
Jërëjëf.
Booy defaral doomu aadama doo ko mës a ñàkk. Man loolu man bokk man damay gis ne que bu ma mayee nit ñi rek après surprise day ñëw. Sànq si ngoon dama jël sama Wave, sama xarit yi ma am yëpp ma leen di may, ñii ay 20 000, ñii ay 25 000. Jékki-jékki sama benn xarit bu nekk Amérique moo njëkk yëkkati 100 000 na ma Kaliphone am. Ma ne ko looy def nii, te sama modérateur la fii de, musuma ko gis, daf ma gis la bëgg moom ne Kaliphone li ngay def si nit ñi yow foog ñu lay jàppale. Mu yëkkati 20 000 jox ma. Deetawaay ma def live ak Amina Poté, préparé wuñu fii xaalis na fël. Malick Naar jëkkër dina 2000 dollars may naa la ko. Tey jamono ji weer bu sori bi, dëkk bu dëgër bi, àdduna ñëpp xam nañ ne métti na. Defaluma luy war a tax mu yëkkati ay 2000 dollars, te c'est pas la première fois. Mën naa ne bi mooy énième fois te lii gën a ndaw si lu mu yëkkati di ma jox. Wax naa ko fi waxaat téléphone bi mu jom ma yónnee keroog rek, wax naa ko 1 million ak lu teg lay jar. Nii moo tax kii lii la wax, waaw.
Naar dëmm la.
Parce que Bousse laaj na kii.
Mais Omaro, loo wax ci Malick Naar?
Dëmm la.
Dëmm la kay, jinne la.
Moo man ñëpp.
La ilaha illallah.
Musuma gis loolu.
Waaw.
Nga ni ma.
Xoolal.
Waaw.
Musuma gis loolu.
Waaw.
Maa dem 50 000 dollars la teg.
Dégg.
Woo ñu appel vidéo. Maa Ketchup ak Met Shop. Ñu dugalal Fadam. Ñu woo Fadam ba sonn, Fadam gisuñu la ci ligne bi. Maa rek jàpp ñu 1000 dollars, 1000 dollars.
Dégg.
Jékki-jékki dugalal ma kii 5000 dollars, dugalal ma kii 10 000 dollars, dugalal ma kii 1000 dollars, 2000 dollars, 3000 dollars, saaf xaalis bi séddale ko ba mu jeex tàkk.
Dégg ngeen.
Bougé. Wax kese jot jël élan.
Déedéet.
Dégg nga ne dégguma.
Wax.
Waaw.
Jot jël élan.
Kuy wax lu muy def.
Teel lu mu jàll.
Mais maa xam nga ni Malick.
Waaw.
Da nga koy def mu
Maa xam nga ni Malick Naar, maa xam nga ni Malick Naar ci kenn rek nga ko mën a naxee.
Amina Poté. Yaa ngi Serigne Saliou Mbacke bi borom jàpp ndal xam maan la nga doon
La ilaha illallah.
Mbaxate ba alimul xabir oh.
Ah.
Fa jaxate kooku rek la gëm.
Waaw.
Moo ko xam ko.
Boo ko bëggee nax.
Damaa xam ko.
Da nga naan ko damaa bëgg Amina.
Ah.
Waaw.
15 ans ci ginnaaw.
Dama bëgg Amina.
Dafa reer mu dem sama kër bàjjen kan jël ba bëggee xaalis. Dama xam ko. Serigne Saliou rek ko jox.
Ku baax.
Waaye nag mu bëgg Malick Naar.
Jigéen ju baax, jigéen ju baax.
Bëgg naar bi.
Jigéen ju baax.
Bëgg naar.
Jigéen ju mat a téye.
Lu ma am ñaar.
Jigéen ju mat a fonk.
Naar bi comme
Ma jigéen ju mat a wormaal.
As gor la.
Jigéen ju mat a yëkkati.
As gor la.
Jigéen ju mat a déglu nag.
As gor la.
Te nag gis nga Malick jamono ji bi muy doxee.
Ah.
Tepp tepp yu ret.
Ci yoon la ko
Waaw, ndax day déglu ma, day déglu Amina.
Kenn mënatu ko violé.
Waaw.
Ci yoon la ko fekk. Kenn mënatu la violé Malick.
Amina tëj na buntu yëpp.
Ndax ma
Amina teg na ko ci set Yu wér yu leer nañ.
Waaw, tëj na ko de, waaw.
Ko de ko sécurité.
Mais Omaro loo.
Dégg ngeen lii dañuy wax baax si nit ki du wàññi dara si sa baax. Omaro li mu wax ay dëgg. Wally Ballago Seck moo njëkk taxaw keroog fii ci Adidas Arena, y avait plus de 8000 personnes. Mu ne Malick Naar yëkkati na 15 000 euros may ma ko ci événement bi, loolooy 10 millions. Gis ngeen ko fi may wax téléphone bi, nee naa leen 1 million lay jar, may na ma ko. Kii ngeen gis sànq mu wax mooy kan, Met Shop, mu ngi Sénégal, may na ko téléphone mais nit 1 million. Jaaykatu téléphone bee toog foofu nee na Malick Naar ñi mu may semaine bi ak weer bi at bi cinquantaine de téléphone. Kon ñun lu ñu mën rek mooy ñaanal ko. Ku sa wërsëg nekk si moom, incha Allah di nga ko lekk. Man ku ma waxoon dinaa xam ku tudd Malick Naar ba Malick Naar di yëkkati 1000 francs Duma ko gëm, mais ani mu tey ba mu jotee dafa yomb. Bu kenn forcé, bu kenn forcé. Doomu aadama boo ñëwee si dunya, balaa ngay dellu, sunu borom di la jël, dalay daal di jox sa wërsëg. Mais sa wërsëg nag da koy daal di jaarale si doomu aadama. Mooy lii, yéen ñii tey lekk 20 000, 20 000, 20 000, 20 000 yi, seen wërsëg la. Si kan la ko jaarale? Malick Naar jox Amina Poté, Amina ne Kalifone am joxel ma. Nit da ngay nangu rek, jarul forcé. Parce que yéen ñi yëpp tey ñi yendu, kenn xalaatuloon tey guddi bi di nga xam ne heure yi Wave yi tëj nañu, banque yi tëj nañu, yaa ngi toog amoo sax 1000 francs, 20 000 dina ñëw dugg sa poche. Kan moo ko xalaatoon? Am na ñu ma jox fi 20 000, xalaatuñu woon 20 000 dina dugg seen poche. Parce que 20 000 loo si dolli lu tuut, salaire u jànq la Sénégal, te di nga fobeere, di nga teel a yeewu, di nga dem marché, yow bougé woo meetar, ñu yëkkati 20 000 may la. Tey la 31 du mois, Sénégal dëgër këng wow koŋ, waxuma la wax Sénégal fépp nag, parce que pour ñu fay la weer il faut la 5. Tey la 31, kenn fayee kogul, nga toog nii rek ñu ne la jàpp 20 000. Li nga mën rek mooy ñaanal ki lay yëkkati 20 000 may la. Li mu mën ren yàlla na ko mën déwén, yàlla bu mu dajeek li mu ragal, yàlla na ko borom bi dolli sutura. Sëy lay def ak Malick Naar, yàlla na yàlla gën a rataxal sëy bi, yàlla bu ñu dajeek lu ñu ragal. Li ñu mën ren gii yàlla nañ ko continuer di mën. Malick Naar yàlla na ko cat seexlu, yàlla bu mu dajeek li koy gaañ, yàlla bu mu dajeek lu koy lor, yàlla bu ko sunu borom bi won li nga xamante ni mooy ay noonam yi mu ragal a gis.
Amin, amin.
Yàlla nañu jaar gauche mu jaar droite, parce que sa noon boo dajeek moom rek da lay jéem a yàqal, te souvent noon mën na la yàqal. Xam naa ni sax Malikoo yam moom xaalpulaar la comme man, du wax jee koy yàqal wala booba léegi gaa ngi wax te lu mu mënoon daaw moom la mën ren. Lu ko waykat bi waxoon, loo maye yaa ko moom. Waaw, loo maye yaa ko moom, loolu la waykat bi waxoon. Moo tax encore une fois dañu koy kontaane, macha allah, borom teraanga yi bëri si sénégalais yi, borom iPhone yi si sénégalais yi, borom ñu gis Malick nga liggéey sa xaalis, ñun fekkeewuñu, yëguñu tinun. Lan moo la poussé tey jii ba nga am xol boo xamante ni nga yëkkati sa xaalis di jox, te booy jox doo sax xulli, da ngay tëb rek di jox? Lu waral loolu?
Waaw kay, loolu moom c'est dafa baax quoi, ma leeral. Gis nga fi ma jógee, dama jógee from nothing, comprendre nga, from zero. Loolu moo tax ma jaar fu metti, doon ma ci ndey, doon ma ko ci bàyyi, doon ma ko ci nijaay, ci kenn, zéro. Ginnaaw liggéeyu ndey añu doom, noonu la koy waxee. Waaw, sama yaay booy sonoon trop. Waaw, daj lu ne si sëy, ñu ci ñu koy gis. Man mii di wax ak yow, gars yi sax doon nañ fi souligner benn affaire naan ma mendi papa yi, sama sœur yi, seen papa moo ma yar, ndeysaan, yàggul tamit mu génn àdduna. Sama yaay delluwaat ci souffrance, comprendre nga. Waaw, léegi nag comme que yàlla dimbali na ma, dama ñaanal yàlla am tuuti rek, xam nga, taral ko ci, taral ci képp koo xamante ne rek sa wërsëg mi ngi ci man. Jeex na, loolu rek la.
Xam naa ne yàlla may na la xol bu rafet.
Dëgg la.
Parce que yore xol bu rafet mooy alal, ñëpp xam nañ ne daf sax ci xol. Comme ni ma ko waxee léegi rek, ngay yëkkati di joxe de gauche à droite, loolu day wane ne ko xol bu rafet nga yor. Malick, noo dëkk ak Amina?
Yow.
Nit ku bari problème la, nit ku dal la, nit ku bari caprice la, nit ku fuuy la. Noo dëkk ak Amina, Malick?
Non Amina, non, first of all damay njëkkee ci ay côté yi yoo xamante ni Amina benn dafa dëgër bopp, comprendre nga? Amina dafa dëgër bopp. Amina buggul yabel, yaa may dégg? Kooku mooy number two. Number three bi mooy day sóoraale ay nit ba mu ëpp, comprendre nga? Buggul dara lu taq ci moom lu ñaaw, xam nga. Yee, loolu moom, loolu rek laa gis ci moom ay défaut: dëgër bopp, sóoraale nit ñi ba pare, xam nga, mooy loolu. Jeex na. Beneen bi nag mooy.
Bari na, bari na, bari na, bari na kii, mais est-ce que di nga wutal Amina wujju, Malick?
Man non, du ma def loolu nag, franchement.
Non mais Malick, sañoo loolu nag waaye.
Barki yonent bi.
Waaye Malick, sañoo loolu waaye wutalal Amina wujju nag yow it waaye.
Dama la koy may live and direct.
Ma ne waaye Malick nag, Malick nag, waaye góor Yàlla nga tamit waaye arrêté waaye yow tamit waaye sañ nga toog ne Amina doo ko wutal wujju.
Benn affaire.
Waaye Malick, fu la Amina xoj nag yow it?
Déedéet.
Waaw.
Góor jigéen.
Waaw.
Lii dama la koy wax ba Yàlla
Wala Amina paaka la yor, dama ne paaka wan ñu Amina paaka la yor, paaka. Du la jam, du la jam.
Waaye waxuma la paaka Amina semmiñ.
Du la jam yow it.
Semmiñ la yor.
Ah.
Kali, Amina dama ko takk rek commencé bee jaaw, barki yonent bi.
Doy du la jam paaka bi nag gaay nag.
Non mais déglu ma gars, xam nga sànq waxal nga ko sa bopp te kooku du yor rek yaa ko wax, ñëpp a ngi koy seetlu. Am na moo doon def yu bëri, ma man sama bopp damay toog yenn saa yi damay namm like sama freedom, mais xoolal daf may naan lii carrément du am te du amati.
Ndeysaan, jabar ju mat jabar la.
Su ma ci yooxoo wax ni mu commencé ni ma gis nga lii tag may rey wala ma rey la, mais xoola man xam naa lii dara moo la ko jaral. Munu ma saay man nekkuma ci yii day par force la. Mais ma xool tamit vraiment lu baax rek la mu bëggal quoi. Am na yu bëri yu ma doon def, defatuma ko. Taxaw ci mbedd bi di jël xaalis di joxe, xam nga yooyu yëpp di bàyyee naa ko. Xam nga damay liggéey, du ma jaar fenn, moo liggéey jógee si kër gi, maa ngi sama liggéeykaay. Bu ma jógee sama liggéeykaay straight home, kër gi laa jëm. Xam nga Amina Kali, lu bëri ci moom laa ko xamee. Bon, mosoon naa am jabar mauritanienne, mais xam nga après yàggul ma dem ma génn Afrique, comprendre nga, ma toogaat lu yàgg 12 years aw ma jabar, yaa ngi dégg. Mais gis nga instant yi ma takk Amina yi, dama sentiraat sama bopp que gis nga góor jabar rek moo la war quoi, comprendre nga. Bon, ci jabar yi nag Yàlla nañ ci dal, mais tamit ci jabar yi Yàlla nañ dal ci seen góor. Ah, dafa am ay di nga yenn saa yi ñu ne góor bi amul jabaram wala jabar bi amul jëkkëram, mais man moom damay naan rek Amina dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla taxaw njabootam, Yàlla dolli ko sutura famem, Yàlla suñu borom làq ko fu mu làqul kenn. Xam nga te nam naa ko trop, bëgg naa ko trop. Man moom sama yaay la franchement. Fi mu nekk nii kay léegi si ku bëgg rek nga jaar ci moom quoi, mooy gën a yomb parce que man ñemewuma gars parce que buñ fi wéetee.
Man ma am fit bi peeru fit ne wutalal Amina wujju, nga toog fi naan ay nii kanaa yow Malick nag.
Yàlla man sama bopp xoolal boo ma doon fay du ma ko def.
Non, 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 mais yow Malick, Malick ragal nga Amina de. Waa li jàmm la. Association des maris kontaanu na.
Kali xoolal, gis nga da ngay dugg ci lenn. Ñun africains yi ñoo koy wax, mais man gëw ma loolu. Dañuy naan da ngay dugg ci nit wërsëg wàññeeku wala wërsëg yokku, mais Amina macha Allah fi ma nekkoon jóg naa fa de. Économie bi moom macha Allah. Kali li ñuy wax rek quoi, xam nga man Amina dama ko gëm parce que xamoo tax ay qualité am ñoo ma neex ci jigéen. Parce que yaa ngi comprendre, am naa fa mu ay qualité. Bu qualité yi passé, gis nga li jigéen di war a dund ak jëkkëram ci kër, am naa loolu lay dund ak man. Xam nga dama fi ma cuuraay Dubaay lay jóge, gars yi di kaas. Xam nga te man waaye yow saa ay ngandi butéel conteneur dañuy order bi laay conteneur yi ni lay toll. Waxuma conteneur yi ñuy chargé port, xam nga gars yi ñoom yenn saa yi bu ñu dégg-dégg tam ñu ne c'est maanaam conteneur like comme genre bidon la quoi. Xam nga ba gars yi xoolal gàlle bi mën naa la won léegi-léegi gars yi ànd cuuraay ah. Kali barki Seydina Mohamed gisoo ma gars yi léegi dama belli.
Ok, léegi loolu laay gis seen complicité yéen ñaar. Dama gis yow ak Amina, jëkkër ak jabar nu ñu war a mel dëgg noonu ngeen mel, te loolu tey dafa raar si sunu société. Jëkkër ak jabar foo leen fekk ñu ngi fu ñaaral, duñu xappi, duñu kaf, mais yéen ñaar damay gis ngeen mel ni ay doomu bàjjam. Nu mu demee noonu, lu andi complicité bi?
Kali gis nga góor da ngay won sa jabar loyauté, fidélité ak sincérité. Góor noonu ngay dundee. Gis nga góor li ngay am di ko yóbbu ci àll bi, won ko sa jabar mu xam ko mu gis ko, nga ko ciy jox. Yaa ngi may dégg? Man loolu laa mës a bëgg dund, am jigéen boo xam man dama ko nopp, comprendre nga, ma dund ak moom love, ma dund ak moom sérénité, loyauté. Xam nga man du ma def lu Amina xamul, barki alquranul karim. Lu ma def bu ma laajee, même su ko yëgul, damay dem direct, du ma ko wax gauche la wala droite la. Parce que xamul tax bis bu la jàppee ci benn affaire te Amina da la koy wax, xam nga wax ngeen ko fi sànq, xaw ma ndax bàyyi nga ci xel. Te man loolu dama koy sóoraale, lépp li muy bañ dama ko xam te daf ma ko wax au départ. Est-ce que comprendre nga?
Barki Seydina Mohamed, dina ma dañ ma sédd ci gaalu xaj, mais du ma fekk ma ci lay. Xam nga, mës na fi am benn vidéo may dawal nii di wax ci américaine bi, affaire yi, ma naan Amina, ma naan Amina lii, ma naan ko Amina si célébrité, gars yëpp jël naan dagg fi leen neex, naan daf ko takk ndax célébrité, ndax lii, ndax lii. Comprendre nga li ma la wax? Mais foofu may naa leen ko, du ma ci leeral kenn parce que j'ai pas droit à des explications, j'ai pas droit, xam nga, d'expliquer à quiconque, c'est ma vie. Man am naa droit lu ma sama bopp.
Ok. Xam naa ne Amina day waaj a dugg waañ te dafa bëgg nga gunge si waañ bi, parce que xam naa ne dégg naa buy dagg yàpp yaa koy daggal yàpp bi, buy raxas ginaar bi yaa koy raxasal ginaar bi. Dégg naa Amina, non mais Malick Naar, Amina, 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 Amina fu mu la dugal? Amina, doo wax sa secret.
Non Kali, xoolal, dafa baax rek. Ah, Amina bi ngay gis ci télé bi, comme ni nga doon wax sànq, muy cëfër cëfër bëri kii ak Amina ci sëy, barki alquranul karim, man de saay chapeau à elle, mu ngi may toppatoo. Lépp lu jabar di defal jëkkëram, Amina moo koy defal. Lépp lu ma ci wax nga xam ni fan la, Yàlla bu ma fanaan. Billaay wallaay talaay, xoolal.
D'accord.
Du ma ñëw ci kër gi.
Léegi dama bëgg ñëw, ndaw nga, ndaw Sénégal ñu bëri bëgg nañu Yàlla dimbali leen. Est-ce que am na loo xalaat pour investir Sénégal pour ëllëg, pour jàppale yenn ndaw yi? Est-ce que am na loo pare pour investir pour jàppale booy yi, rawatina Ndar bi nga dugg Bango, booy yi am loo leen jàppale si investir si dara? Yaa ngi ci?
Kali, maa ngi ci, mais xam nga fi nga jëm, soo ko waxee rek gars yi sàcc sa concept. Comprendre nga? Man amul real, man affaire kaana laay dund. Xam nga da ngeen naan jësi bant lu mu yàgg ci ndox du nekk jësi, xaw ma du dëgg. Man mentalité gars yi nekk fii laa yor. Comprendre nga li ma la wax? Li ñuy dund laay dund. Man droit au but rek laa xam, xaw ma jàdd gauche, xaw ma jàdd droite. Mais Sénégal fi ma dëkk moom, ah, suuf si di moom, suuf si moom, affaire yaa ngi sulleeku. Mais nag projet bi, bu ma ko waxee rek gars yi dañ koy sàcc quoi. Xam nga, expertise américaine naa ko fa indi de, yàggul dara. Mais man nag lu may def yëpp Ndar laa koy defee. Est-ce que sax élection municipale yi di ñëw?
Doo nekk maire? Non, soxloo maire.
Non, soxla ma maire.
Non.
Ministre sax soxla ma ko.
Soxla woo yooyu.
Bu ma gars yi doon
Yooyu moom boo ko bëggoon sax maa koy bañ.
Bu ma doon fal ministre sax bëgguma.
Non, yooyu moom maa koy bañ sax. Yooyu moom bu si dugg sax.
Comprendre nga? Mais xoolal.
Maire moom doy na sax.
Maire bii toog Saint-Louis, incha Allahu taala, xoolal.
Yaa koy fal.
Maa la ko tey, ah, dama ci taqrib wala man ci boppam ci ñu koy fal ci laa bokk. Je te jure.
Loolu day am solo sax.
Dana ci def lu ma mën parce que xoolal.
Xool ku baax si gox bi.
Ndar laa dëkk, ancienne capitale du Sénégal.
Loolu c'est normal. Nga xool fan moo baax sa gox, ngeen def le tout, wax ak booy kii a baax si ñun, booy yi daal di koy topp. Loolu day am solo.
Xoolal. Waaw, lu fi passé yëpp xëy na ba ci temps mag président Macky Sall, affaire yooyu seen maire aw ma woon doole bi wala affaire yi, mais léegi nii saa yi bii di ñëw dina métti de. Te nag naa la wax leen de, patriote yi laa ci àndal. Parce que man Sonko laa bëgg, bilaay walaay taala.
Waaw, yàgg nga ma ko wax.
Waaw, man xam nga.
Waaw.
Sonko laa bëgg, yeah.
Ndeysaan, di nga tax nag, gis nga patriote yi nag, boo nee Sonko nga bëgg, buñ la jàppoon démb, tey lañ lay gën a jàpp.
Non, ñoom xam nañ ma, xamuñu ma xamul, xëy na ñu nekk Sénégal, mais ñu nekk New York xam nañ ma, xam nañ sama taxawaay. Soo xam nga, jarul ma ci wax.
Am na solo, am na solo. Kon mooy li ma doon wax rek, xam naa ne du ñu yàggal.
Te xoolal, damay ñaan benn affaire. Jamaay nañ dimbali rek. Xoolal Jamaay, Yàlla na eggaleeg jàmm 4 ans yi, mais 5 ans yi, xaw ma du 5 ans la, xaw ma 4 ans.
5 ans.
5 ans la. Mais après gars yi pro lañ bëgg de.
Waaw, Yàlla baax na, duñ la jàpp lu bari comme ni ma ko doon waxee rek. Amina Poté day dem ci waañ bi te xam naa yaa koy gunge. Sénégalais yëpp daal, pour te dire, kontaan nañu baax baax bi ngay def si ñoom, kontaan nañu. Te sànq tamit am na lu ma wax Amina Poté.
Loolu balaa moo wàcc, foog nga may ma ma wax ak moom.
Waaw, mayal gaaw Fouta Tampi 2 secondes rek. Comme ça ñu bàyyi la nga kii.
Xani xam nga man bëgguma, man maay daw Fouta Tampi quoi, sama sœur la.
Waaw.
Xam nga man maa koy daw.
Non, moom moo def demande, xëy na dala bëggoon sant gërëm la rek, parce que keroog da nga fi def geste bu rafet, yëkkati 100 000 may ko.
Non, man Dama koy daw parce que sama sœur la.
Booba léegi mu ngi liggéey. Waaw.
Neɗɗo ko bandum. Ko miñam, a faami ko mbiyatmami ko. Ko mbanmi fof mbeɗa foti ɗum wallande mo, a faami.
Ndeysaan.
Mbeɗa foti wallude mo. A faami. Kanko kam yo suur hoore makko rek.
Machallah.
Et puis a faami darnde makko mbeɗa yiya fof ko waɗata ko. Yo Allah suur. Yo Allah walla.
Amin.
A faami.
Amin. Tey jii bu ñu gisee Fouta Tampi toog si TikTok bi, jël jaas yi ak paaka di dagg géejee, Malick Naar a tax.
Dëgg la.
Moo yëkkati 100 000 daa di ko ni dama bëgg nga góorgóorlu tee si dara. Boobu ba léegi ñëpp a ngi gis Fouta Tampi ngi toog si TikTok bi di jaay yéet, di jaay géeje, di jaay dara. Kon encore dañuy ñaanal Malick Naar, Li nga mën ren rek, Yàlla na nga gën a continuer ko may. Fouta, vite fait, après ñu libéré Malick Naar.
Waaw Kali.
Comme ça lu des ci wéef bi ma wéef ko gars yi.
Mënuma koo ñaanal. Xam nga lu ma mën? Bàyyi kax rabbi sama waati wala borom mbaar moo rëy.
Ndeysaan.
Kii Kali ma suma koo teg bët. Jabaram laa xam, wax naa la ko. Waaye kuy luy lekk as gor bu seen kii day ngang. Faris la, garmi la, bete bete la, gor piir la. Ñun demaluñu Malick Naar fen, ñun liggéey lu ñu Malick Naar fen. Malick Naar embauché wu ñu, joxuñu contrat. Malick Naar mosu ñoo teg bët, bokku ñoo moom lu ci Adama ak Awa. Te Malick Naar alalum lay jël du ko def ci nit ñi. Tey bu Fouta Tampi tey demee tey ba am fit ak sañ-sañ samp boppam, di dem di jël, di dem ba jaww bi di jël géej ak yéen di ko ñëw di ko jaay. Yàlla jëmm ji toog la. Malick Naar, maa ngi lay ñaanal Yàlla ci barke Seydina Mouhamed, barke leeru Alxuraan bu nekk doomu set wi ci laa. Sama yaay moo ne ma kii di sama baay mooy sama baay, ma juddoo ci buum may doomu set wicc. Malick Naar, ku lay xaar Yàlla na xaddi. Malick Naar, Yàlla nga yeggale sa sago, waaye Yàlla na la Yàlla boole sa soxna soosu. Nee nañ nag la coupère bay xeeñ rek, loolu la butéel ba def, la saañ bay xeeñ, loolu la butéel. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Waaye nag tey kari tey la am 40 ans. Boo Pare tey la sama anniversaire.
Te waay. Joyeux anniversaire.
Happy birthday, happy
Happy birthday, Malick Naar moo lay souhaité.
Happy birthday to you. We wish you all the luck. Xam nga.
Waaw.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Projet bi, Yàlla na ci Yàlla suñu borom teg loxoom. Comprendre nga?
Amiin yaa rabbi Naar Darma.
Waaw, Yàlla taxawu la, taxawu sa njaboot. Comprendre nga? Tey gis naa sa benn affaire. Defe naa sa doom bi mi ngi ci yow. Loolu moom lu ma neex la. Comprendre nga? Dinaa la woo après ci suuf ñu gën a waxtaan quoi, parce que minen fof komin fuutankooɓe. A faami banggue nenam nanam ko haalpulaar aɗa andi. Donc tu es une sœur.
Wallaay Naar Darma.
Xam nga, gëmal sa bopp. Fi nga fii Yàlla rek a fi nekk.
Dëgg la.
Gis nga li nga commencé noonu, mën nga fi dem ba mooy loolu, yaa ma gën a xam. Te ñu ngi la koy ñaanal naa continue, xam nga, liggéeyal, liggéey rek moo am solo. Comprendre nga? Leneen li ci des yëpp, Yàlla na ko suñu borom eggali, Yàlla def mu nekk sa njiglaay.
Amiin.
Man naa jël après ci suuf ñu waxtaan. Incha Allah.
Kenn du yow, yal na la Yàlla defal jàmm. Jërëjëf naaru ko Darman ko bi kontaan naa. Faris.
Amiin.
Adi jërëjëf Amina Pot tamit, merci beaucoup sama waa ji.
Jërëjëf Fouta Tampi, jërëjëf. Donc Malick Naar, dañ lay kontaane rek, ma bàyyi nga
Mais may ma benn affaire, Kali. Yow gis nga, wax sa baaxu morom du yàq dara. Kali, je te l'ai dit la fois passée, je te l'ai redit, yow sama frère nga, sama xarit nga. Xoolal, du courage sur ce que tu es en train de faire. Bul déglu ñu toog naan la demal nga liggéey ji, demal nga wuti liggéey, demal nga bla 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 bla. Ku nekk na liggéey liggéeyam rek. Yaa may comprendre? Ku nekk, parce que ñi lay naan demal nga liggéey, comme que fayaluñ la sa bill. Bill like mooy am kenn fayalu la sa luwaas, kenn fayalu la sa courant, kenn fayalu la sa ndox. Yaa may dégg? Kenn joxu la dépense pour sa njaboot. Donc li ngay def nii, je te jure, dafa am importance, dafa baax, parce que yaa ngi dimbali ay nit ñu mënul wax feneen, yaa ngi leen di waxal. Ñu mënul dem ci rajo yi wala télé yi, yaa ngi leen di waxal. Man je dis du courage et puis xoolal nga fatt fépp bu fenn sànn. Amal baax li ma la wax, gis nga li ngay def nii, xoolal da waaw dafa kii quoi, da nga sensible. Donc fattal fépp.
D'accord.
At mi bees mi, Yàlla na la ci Yàlla
Léegi ne quitte pas, parce que sànq Amina Poté dafa ne woon naa jox Xelcom 5000. Xelcom def na demande, demande yi bëri, dama koy haut-parleur rek, comme ça nga déglu Xelcom. Xelcom, Amina sànq moo jékki-jékki rek tudd turam ne Kali joxal ma Xelcom 5000. Loolu mooy mu ngi gis li ngay wax ci TikTok bi. Waaw, mu ngi lay bàyyi xel.
Kali, maa ngi lay siyaaraat bu baax, di rafetlu liggéey bi. Gis naa ne wax dëgg Yàlla liggéey bi rafet na, am na solo. Amina nag damay ñëw ci moom rek vite fait, parce que joxe sa alal ak sangu sedd ñoo yem, kuy xalaat munu ko. Te gis naa li muy def, gis naa temps bi mu jox sénégalais yi. Tey munoon na génn Sénégal rek dem nekk ci leneen, parce que li nit ñi di wut Yàlla may na ko ko, muy tur ak koom-koom, waaye yal na ko jikk. Kali, man vraiment xawma sax lan laa war a wax. Xam nga waxkat buñ ko njattee rek dootul mën a wax. Mais Amina sama sœur la, xamante wuñu comme li may wax, mais man dama bëgg nit ku baax, man dama sopp nit ku baax, man dama bëgg nit kuy def lu baax. Loolu laa ko toppee ba fu mu nekk maa ngi fi. Yow Kali, xam nga ne sa laay boo ko xasee ba taal, amatuma soxla lenn moo may tàqale ak yow. Barki Seydina Mohamed, lekk wala julli.
Wala ma dem ba mënatuma rek, ma fay dem nelaw yi. Malick Naar nag moom dama koy bàyyee Yàlla. Li ma wax sànq, sama sœur bii moo tax ma gën ko jàpp, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Kali dafa am loo xam ne man sax daf ma waroon te defuma ko, ku ma ko defal dama la war a gërëm. Li ma wax sànq, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi tey bi ma ko rombee mu toog ak doomam, sama xol bi dafa mel ni galaas. Kooku ku ko taxawalal entreprise, barki Serigne Saliou Mbacke, dafa mel ni da nga jël jigéenu sénégalais yi nga taxawal leen entreprise, dajaleel ko njabootam, jox ko lu mu liggéey. Malick Naar, yal na la Yàlla bàyyeeg sa sago ak sa xel ak sa xol ak sa yéene ci barki salaatul fatiha. Ku wax sa lépp sax moo la cat. Mais maa ngi leen di remercier bu baax. Dafa am nag lu mu wax Kali, nee na moom Sonko lay topp, waaye man nag sa couple ak Amina Poté, wax dëgg Yàlla dama ciy gis sama leader bu mag bi, son excellence Alaaji Macky Sall ak Marème Faye Sall, ndax déggoo, bëggante, soppante, wóoluwante, couple bu jongama, bu rafet, bu ànd, bu meilleur, macha Allah. Yéen loolu ngeen may jox. Man nag son excellence rek laay topp, sama góor gi président Macky Sall. Kontaan naa nag, mi ngi noonu.
Mais Xelcom, balaa ngay dem, xoolal mani man xoolal, maa ngi lay ñaanal ci at bu sa bees mi. Dañ lay dégg tout le temps. Déjà Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Li nga xam sa xol yaa ko bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal ci at mu bees mi. Yàlla suturaal la, suturaal sa képp ku sa mbokk.
Amin, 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 amin.
Comprendre nga?
Amin, amin, amin Fall, amin Fall, amin Fall.
Mu nekk sama jabar, mais ku dañ lay déglu te lu baax lay wax ci yow, ah. Waaw, te nga xam ne tamit man moo duggee États-Unis, billaay wallaay, à cause de Macky Sall moo tax de. Loolu xamoo ko, billahi. Man Macky Sall
Waaw, dégg naa nga wax ko, xam nga, wallaay dégg naa nga wax ko, Malick.
D'accord.
Waaye gis nga xol li ciy bëgg ak li ciy bañ su dañoo soreewul.
Dañoo am beneen Xelcom, jërëjëf.
Benn la. Ñoo far.
Jërëjëf, dinaa la yónnee léegi sa 5000, incha Allah. Merci, d'accord.
D'accord.
Ok, merci. Donc Amina Poté moo ne woon ci li ñu jot a wéef nañ ci wéef Xelcom 5000. Di fàttali ko rek, Amina Poté moo yëkkati 100 000 daal di koy séddale followers yi. Ñii mun a jox leen 5000, ñii 10 000, ñii 20 000. Dinaa calculer léegi ñaata nit laa jox 10 000 ak ñaata nit laa jox 20 000 ak ñaata nit laa jox 5000. Ñu daal di koy calculer, bu ko defee ñu xam 100 000 fii la leeree. Gorolo bi nag maa ko teg bi nag comme dab. Waaw, sama copain, sama frère Malick Naar moo ma doon arrêt. La Yàlla kàttanal la. Man daal, de toute façon yow xam nga Mën naa ñëw nekk sa wet, xam nga ngay gis ci man benn bët yu yenn Sénégalais di gis ci man, mais yow xooloo ci man benn bët.
ci jàmm.
Danga ma gis ne ma Kaliphone, tu es mon frère. Fi ma la jàppoon benn, jàpp naa la milliard.
Dëgg la.
Ngay woy woo ne ma Kaliphone, sama soxna dalaa bëgg, Amina Poté. Loolu rek dafa sedd xol.
Kali, naa la wax ne naa xoolal nii la
Kaliphone mooy daw ci ginnaaw ñoom Malick Naar, mais nit ñi gis nañ ndeke Kaliphone, Malick Naar moo ko bëggal boppam, mu bëgg ko te Yàlla tax, amul tricherie, amul dara.
Xoolal nii la Adamo nekkee sama xarit, nekk sama rak.
Adamo.
Même chose. Comprendre, sama xarit la, sama rakk la tamit. Comprendre nga?
Am na solo.
Waaw, jàmm ci yow, kontaan naa trop.
Jaajëf, jaajëf grand frère. Après déggoo, jaajëf.
Kontaan fépp rek.
Man daal tey waxuma dara. 1er janvier nga door ma 2000 dollars, loolu moom ku ma defal salaire la de, 2000 dollars.
Non, xam nga nee naa la ci suuf, Kali, sa cadeau mi ngi ñëw far. Après nag gars yi, xam nga rek ngay wax ak sama jabar yi, sama xol sedd.
Xol sedd.
Xaaral ma dugg ci biir génn.
Nga Papa Noël bi, Papa Noël bi daal na ma de.
Macha Allah.
Petit Papa no, maa ngi doog a gëm ne nag Père Noël am na nag.
Non, man mais waaw, mais man du ma la jox poupée, du ma la jox ay fowukaay, déedéet. Ay chocolat yooyu.
Non, li nga ma jox amul bindeef bu ko jox nit ci àdduna. 2000 dollars cadeau. Gis naa gars yi jënd ay vélo, ay poupée, ay pistolet fowukaay. Man revolver lañ ma jox. Tout tout tout.